Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Inni bihamdillahi ashariyu xaqiidatan walfiqhu malikiyu, tariqatu alxadimi si nahji alxawim, tariqati hada siraatu mustaqim, wa innani xadimu xaadimu rasul, wa tilka zimmatun biha arjul wasul. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaare te di leen bala àq, te di leen bala àq. Yéen ñi nga xam ne yéenay topp Touba Monde bi TV wala rajo Xassida Online, fu ñu koy mën a nekk ci àdduna bi, ñoo ngi leen di delloo suwaat, di leen siyaare te di leen baalu àq te di leen ko baal, te di leen ndokkeelaat ci bis yu tedd yu mag yi nga xam ne moom lañ jublu si, te mooy bisub Soxna Jaaratullahi Mariama Busa. Kon ni ngeen ko baaxoo xamee ci suñ jataay yi nga xam ne tàmm nañ koo am ak yéen ak Touba Monde bi TV, mu baaxoo mbooleem bis yi nga xam ne ay bis yu màgg la, yoo xam ne yërmane Yàlla ak ngërëmam da cay wàcc ci doomu aadama yi, ñu ciy fàttaliku nit ku baax. Bu ñëwee ñu def ci ab jàngat ak taxaw seetlu ak lan lañ mën a jëlee ci ñoom ci jamono jii, ni ko Touba Monde bi TV baaxoo defee. Tey ñu ànd ak yéen ci jataay bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko, mooy waxtaane dunduk Soxna Jaara ak jàngataat ko ci jàngat woo xam ne luñ mën a royee ci soxna si lay doon. Loolu yi biñ ko jëkkee def, indi woon nañ jàngat boo xam ne dañ ko def ci dunduk soxna ci histoire ak jël ci misaal. Mu mel ne soxna si buñ ko tuddee ab dundam, danañ tuddaale koo xam ne heure soo tuddee Soxna Jaara mënuta ñàkk nga tudd ko ci moom, te kooku mooy Asayxu Momar Anta Sali Mbakke. Momar Anta Sali mi nga xam ne liggéeyu soxna mooy barab bi nga xam ne, wala mooy usine bi nga xam ne fi la soxna si doon defee produit bi mu doon def bu am qualité bi nga xam ne moo ñu jural résultat bi, mooy Asayxul Xadim radiallahu taala anhu wa arda, nga xam ne mooy résultat bi. Barab boobu nag nga xam ne fi la soxna si defee loolu yii mu defee, kooki di jëmm ju màgg, di boroom xam-xam, di koo xam ne moom moo fala maam Soxna Jaara liggéeyee liggéeyam bu màgg boobu yi. Te liggéey bi la ko doon jàppandal mooy ne machine yi mu ko doon defee, bu fekkee dañ koy misaal, machine yi mu ko doon defee, machine yi day doon machine yoo xam ne dañ leen a defar bañ doon machine yu baax yu am qualité, yoo xam ne pare nañ ci defar produit boo xam ne produit bi bu sotti lay doon, bu am qualité ba noppi am quantité. Kookii nag mooy Momar Anta Sali. Mu mel ne dañoo bëgg a jàngataale moom i histoire am, mel ne bariwul sax luñ koy jàngat ci barab yi, waaye waxtaanee ko histoire am moom itam, ndax histoire bu doy waar, bu yéeme, bu màgg, bu tedd la am, ni nga xam ne ñu baax ñëpp moom lañ ko amee. Doy na ci ñu wax ne Momar Anta Sali mooy waajuru Cheikhul Xadim, maanaam doy na ci ak màgg doon waajuru Cheikhul Xadim bu góor. Loolu doy na sëkk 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 sëkk, doy na ko ndam, wala doy na ci xamle kan mooy Momar Anta Sali, ñu ne mooy waajuru Cheikhul Xadim bu góor. Ndax doon waajuru Cheikhul Xadim, ni ma koy waxee saa su ne, moo xam bu góor la wala bu jigéen la, loolu duy caaxaan, loolu yombul. Maanaam loolu ak cellte ak nangul gu Yàllay nangul nit mooy tax nga mën koo doon, te loolu ñoom rek la ko Yàlla defal ci kaw suuf, mooy am ak Cheikhul Xadim. Toujours li may wax, ñoom day kenn ku ne bëggoon naa am seen doom, te ñoom bëgguñu, ñeewuñu kenn ci doomam ngir Cheikhul Xadim. Ñoom mooy soxna Mamor Jaara, muy Sëriñ Momor Anta Sali ak soxna Jaaratullahi Mariama Busa. Kenn ku ne rek boo sañoon am seen doom, te ñoom ñeewuñu kenn ci doom. Di Sëriñ Muntaxa di wax toujours ne sëriñ bi ñeewul kenn ci boroomam, ñeewul kenn ci boroomam, du malaayika, du yonente, amul ku Cheikhul Xadim ñee ci boroomam. Kon Momar Anta Sali moomu noonu ñu ko waxee, waaye teewul nag ñu jàngat ko ci histoire, jàngat ko ay jaar-jaaram. Mel na ne doom yi buñ ko waxee niñ ko waxee woon ci soxna si, waaju baax ju fiy jaar ku ne Yàlla daf lay defal tawféexi waajal la, maanaam jiwu la lay defal boo xam ne boo ñëwee fi mu bëgg nga jaar fa rek da nga fay jaar. Niñ ko xamee Momar Anta Sali moom yi, moom it li ñu waxoon ci soxna si, sërif la, ndax sëriñ bi moo wax ne ñi ñu wax Ali Mudi Nalla ca gànnaar, ni ko sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nettalee, seeni mbokk lañ ci wàllu baay, te ñooñu seenu sërif lu siiw la, luñ xam la. Kon ñoom ay sërif lañ, boo toppee seenu càlla la, Ba day àgg, day dem ba ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Sëriñ bi nga xam ne li sëriñ Mamadou Lamine Diop da nga wax ne sërifan la aban wa umma, maanaam ci ndey ak ci bay lépp sërif la ci. Boo toppee seenu Yàlla day dem ja waajurum bu góor moom Maam Mor Anta Sali. Ki ci njëkk mooy Cheikhu Habibullahi, ñu gën koo miine ci Maam Balla. Maanaam yéeme ne ci sëriñ bi ne ay waajuram Yàlla dafa tànn seeni tur. Maanaam Maam Mor Anta Sali Muhammad Ibnu Habibullahi la tudd. Muhammad, tur yi nga xam ne sëñ bi dana wax ne bu fekkee am na lu ko neex ci boppam ci tàmbaleem, lu muy sant ci boppam mooy ne mooy tur woowu yi Muhammad, Muhammad ibnu Abi, tudd gi mu tudd Muhammad. Xaala Ibnu sayxihi alladi laa yuhmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammadu. Waaye waajuru Maam Mor Anta Sali tudd Habibullahi, muy soppe bi Yàlla bi. Loolu bokk na ci li Yàlla tànn ni mu ko tànn leen Moustapha, nga xam ne ñu ko wër ñëpp ciy tur Abdullahi, gis nga Aminatu gi firi kóllëre, gi firi sécurité wala kóolute. Loolu ni yonent bi nga xam ne Yàlla da koo tànnal ay ba ci turi waajuram, noonu la ko defal Cheikhul Khadim ci fameem. Maam Mor Anta Sali mii nekk noonu la mel. Maam Mor Anta Sali lañ ko miine, waaye mu ngi tudd Muhammad Ibnu Habibullahi miñ miine Maam Balla. Maam Balla moom i di doomi Maam Maram mi nga xam ne moo santoon, moo sosoon Mbàkke. Waajuram bu jigéen moom Maam Mor Anta Sali mooy ki ñu koy dàkkantal, muy soxna Anta Sali Kan mi nga xam ne askanam moo ngi jógee ci néeg boo xam ne ñuñ xam la ci diine te moom ak xam-xam. Te kooku yi soxna Anta Sali Kan mi mooy mbokkum ki ñuy wax ak Cheikhu Ahmadou Bintu Kan mi nga xam ne boroom xam-xam bu mag bu mag bu mag a mag la woon ci Sénégal ci jamonoom, ñépp ko xamoon daanaka ci boroom xam-xam yi nga xam ne mën nañoo wax ne ab université ci université yi nekkoon Sénégal ci la bokkoon. Moom soxna Anta Sali, moom ak Cheikhu Ahmadou Bintu Kan mii nag mooy mbokkum soxna Anta Sali Kan moom yi. Bu ko defee turu Anta, wax nañ ne sëriñ bi daan na wax ne wolof yi ñoo, sëriñ bi daa bañoon ku yàq tur lool sax, wolof yi ñooy wax Anta, waaye fi ne turu Anta moo ngi jógee ci Xannata, dafa mel ne ma jumul mooy waajuru Seydina Moussa alayhi salaam. Waajuram turu Xannata mi muy soxna Xannata Busa, waaye wolof yi ñoo ko yàq di wax Anta, foofu la tur yu jógee. Ci ñaari waajur yu sell yu baax yu tedd yi nga xam ne ndaka jekk ci xam-xam ak diine ak ngor ak bëgg lu baax bañ lu bon ci lañ leen xamee. Ci la Maam Mor Anta Sali ganee àdduna, ci la Maam Mor Anta Sali ganee jamono ci 1236, moo ngi war a tolloog 1820, ci la ganee jamono. Bi mu tollee ganee jamono ba toll ci ati ay jàngam rek la tàmbali nag jàng njàngum Alxuraan yi nga xam ne loolu aada la wala baax la ci seen famille ñoom. Mooy ne jàng Alxuraan mooy li bu nit ki juddoo ba àgg ci war a dem daara, li muy njëkk a def mooy niñ ko xamee ci suñu réew mi, mooy li mu war a njëkk a def mooy dem jàngi Alxuraan. Ñoom nag seen famille loolu dañ ko baaxoo woon, aada la ci ñoom. Jàng ko, Yàlla defal ko ca tawfeex mu tool kaw mokkal lool, teel koo xarañe, am ca xarañ, bind ko, xam ko, mokkal ko lool. Bokk na ci sëriñam yooyu yi nga xam ne ci la jànge mooy ki ñuy wax Masamba Anta Ceebu. Wax nañ ne moom lañ tuddee sëriñ Masamba te ñu denc ko deqale, nga xam ne xaritu waajuram bii ñuy wax Mame Balla la woon, nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokkoon di jàng ci sëriñ Matabara Busa, ci ñoom ñaar ñoo bokkoon di jàng ca ci sëriñ Matabara. Bokk na ci ñim jànge it ki ñuy wax Mouhamad Sall fii xari ci Bamba. Mouhamad Sall mii nag lañ tudde sëriñ bi. Moom Yàlla dogal na bàyyiwu fi ak njaboot, waaye mbokkam mu góor moo fi bàyyi ak njaboot, waaye moom lañ tudde sëriñ bi. Sëriñ bi Mouhamad Sall mii lañ ko tudde. Li ci indi Bamba ji it mooy dàkkantal giñ koy dàkkantal ci dëkk boobu yi ñu daan wax Bamba. Mel na ne li ëpp ci ñuy bind ci sëriñ bi ci mag ñi tey bind turam boobu ban ba la ñuy bind, duñ bind Bamba, miim gi dañ koy dagg def ci noonu. Mel ne sëñ Moussa, sëñ Bay Jaxate gis na mbindam, waaye daf mel ne loolu la saxal, mooy ne ban ba du Bamba, ban ba. Damaa xamul nag, xëy na ban ba ñiy bind ci sëñ bi daal ñu cëpp. Mel na ci ba gànnaar ñi sax am na ñu bind ban ba bañ a bind Bamba, moo gën a wér ci turu sëñ bi. Moom mii lañ ko tudde sëriñ bi ndax Maam Mor Anta Sali daa jàngee woon ci moom xam-xam. Moom it Yàlla da ko defaloon ak wilaaya, daa doon ku bari xam-xam ba noppi nag doon nitu Yàlla koo xam ne Yàlla da koo defaloon wilaaya, jullit ñi bëgg ko, def ko imaam, mbooleem buur yi it jubu ko, di ko attelu ci mbir yu baree bari. Moo ngi nekkoon foofu Bamba. Moom mii bokk na ca ba fa Maam Mor Anta Sali jàngee ba fay jóge, Xamal na ko ne ko ngir gis gum gis ay jikko ak leer lu ko Yàlla wan, xamoon na ne Seexul Xadim ci Maam Mor kii yilif jamono, mujjug jamono, ki koy yilif, ki nga xam ne mooy jëwriñu Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci Maam Mor Anta Sali mii lay jóge. Ba tax mu xamaloon taalibe yi sax Maam Mor Anta Sali yóbbaale na barkeb xam-xam bi fi nekkoon, ba sàkkoon ci moom mu tudde ko ñaareeli. Am na ñu wax ne moom moo sàkkoon ci Maam Mor Anta Sali mu tudde ko Cheikhul Xadim, ngir moom it barkeb Cheikhul Xadim man koo dal ci tudde gi, tur wiñ ko koy tudde. Ndax li Busayri waxoon ne: "Fa inna li simmatun minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal xalqi bi simami." Xëy na moom looloo taxoon mu sàkkoon it ci Maam Mor Anta Sali mu tudde ko Cheikhul Xadim, ndax Cheikhul Xadim moom lu laal ci moom rek doon tawfeex nga ci yow mim laal. Kon looloo taxoon moom mi moom lañ tudde sëriñ bi, mu sàkku ci loolu Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali it bi mu jàng, mbooleem fu mas a jaar di fa jàng, sëriñ sa ko doon jàngal ñoo mujj di seere ci moom seere yu rafet yoo xam ne di wax ne xam-xam bu rafetam akuk sellalam akuk mbaaxam akuk yiwam, ba mujj lenn ci doomi ña ko daan jàngal sax mujj nañ moom bi mu sosee daara di ko jàng. Ci noonu yi nag la dem ba mujj mbooleem xeeti xam-xam yi ñu jàng ci réew mi ak yi nga xam ne xamuñu ko woon ci réew mi sax, mu jàng ko ba xarañe ko ba samp daara nag di jàng. Bi mu sampee daara di jàng nag, ni mu doon sàkkoo xam-xam, muy ne barke bi mu doon sàkku ci boroom xam-xam yi ak ni mu ko doon sàkkoo ba mujj boroom xam-xam yi mu nekkaloon ñëpp gërëm ko. Te xam ngeen sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan, xam-xam loolu da ci am, mooy ne nit léeg-léeg danañ bokk ak nit fu muy jànge, mën na koy ëpp lu muy jël, raw ko ci àlliwa, waaye buñ jugee kee moo koy gën a set xam-xam, moo koy ëpp barke. Kii dana jàng ba xam te du gis ku ko laaj sax ci lim jàng aw araf. Loolu day wane ñàkk barke li nga doon jàng. Waaye ki sàkkoo njàng mi, ni mu ko xam-xam bi ni mu ko war a sàkkoo, fu mu fa jógee rek gis ñu ko soxla. Maam Mor Anta Sali nag Yàlla da ko defal bi mu jógee sàkku xam-xam boobu, da ko doon sàkku ci sàkkin wa gën a sell ak barke ak sàmmun wa gën a sell, ndax day tax sàmm daa bokk ci li nga xam ne day tax Yàlla di may nit ki xam-xam bu leer. Ndax xam-xam dañuy wax ne leer la, te leeru Yàlla du ko def fudul fu sell, te xam-xam noonu la mel, bëggul ak mooy. Moo tax Maam Mor Anta Sali Yàlla defaloon ko ak sell te goo xam ne ba mu fa jógee, ba mu sampee daara rek, mbooleem taali jàng yëpp daal di fay. Taali jàng yi nekk yëpp daa mel ne daaraam rek. Léegi nag moo mujj doon université bi nga xam ne mooy réew mépp, muy Bawal, muy Saalum, muy Siin, fu ne la ñuy jógee di fa jàng see. Xeeti xam-xam yëpp nag la doon jàngale. Moom mooy wax ni université la boo xam ne faculté yëpp amoon ci biir, yëpp la doon jàngale, ba ci ilmul xaruut wala naxwu, ilmul xaruut moo jumul, daw ko jàngale tàmbali bi. Sëriñ bi sax, ñu bari sax jàppoon nañu ne Maam Mor Anta Sali xamu ko, waaye bi mu ko tàmbalee jàngale sëriñ bi lañ masa lañ xam ne moo ko gën a dégg ñëpp, moo ko gën a dégg ñëpp. Mel na ne doy na ci seere ci ne Maam Mor Anta Sali noonu mu meloon ci xam-xam, loolu doy na ci ñu ne moo jàngal Cheikhul Khadim. Loolu doy na ci ki nga xam ne moom mooy buñ dee wax li ñuy wax balluwaayu xam-xam yi, Sëriñ Tuubaa mooy balluwaayu xam-xam yi, fi xam-xam yi jógee nga xam ne fa la ñuy balloo foofu, kooku Cheikhul Khadim la. Doy na sëkk nag ñu wax ne Maam Mor Anta Sali ko jàngal ci seede xam-xamam. Loolu sëñ bi leeral na ko lu baree bari. Gis ngeen xasida yi mu taalif yépp day wax ne ci tàmbali bi li ci ëpp day wax ne ibnu cheikhihi, mooy ne doomi sëriñam lay junj. Loolu mooy wax: xaala ibnu cheikhihi alladi laa yuhmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammadu, xaala ibnu cheikhihi lmbakiyu Ahmadu, adxalahu xayral jinaani samadu, yaqulu ahjasa albaraaya almuftaxir ila ilahihi alxaniyi almuqtadir, Muhammadu ibnu cheikhihi Muhammadu la zala majsuban li diini samadu. Yu baree bari. Loolu mooy wane ne kon boroom xam-xam la woon. Doy na ci sëkk moo jàngal Maam Mor, moo jàngal Cheikhul Khadim, waaye jàngal ñu bari ci mag ñi. Xam ngeen ne mag ñi njëkk ànd ak Sëriñ Tuubaa, ñi ci bari ci daaray Maam Mor Anta Sali lañ nekkoon di jàng. Loolu bokk na ci sëñ Daam Abdourahman Lo, ñoom sëñ Daam Abdourahman ak sëñ Masamba, sëñ Ibrahima, sëñ Masamba Diop Sam mi nga xam ne bokk na ci njëkk ñaan moom, sëñ Adama Gueye, ñoo ñëpp ci daara ji lañ nekkoon di jàng. Maam Mor Anta Sali doon leen jàngal. Ca foofee lañ ànd tàmbalee xamanteeg sëñ bi, ba bi mu wootee ñu teel ko wuyu ngir lañ xamoon ca moom. Waaye Xaali Amar Fall mi nga xam ne moo sos daaray Jaamal, bu ma juumul Jaamal la, moom it ci daaray Maam Mor Anta Sali la jàngee, ci daaray Maam Mor Anta Sali ak boroom xam-xam yu bari. Man nañ ne taalub jàng maam, barkeb xam-xamu Maam Mor Anta Sali mooy dox ci réewum Sénégal ba fi mu ne, ndax ñi daanaka ñu fi jàngee ci taalam ñëpp, ñi jàngalee boroom xam-xam yëpp jànge na ci moom. Seede ama seede nag ci ay jikkoom yu rafet Ak xam-xamam, ak mbaaxam, ak sellteem, loolu moom doy na ci sëkk seede, seen seede soo xam ne Cheikhul Khadim moo ko def ci moom. Ci jamono ji mu amee 18 at, boobu daa fekk muy jàng xaru ci Maam Mor Anta Sali moom sëriñ bi. Ca la way xaside gi. Am na ñu wax ni sax ne mooy xaside gi njëkk a way moom sëriñ bi, mooy xaside gi tàmbalee: ayaa man baal ahkaami, yaa xawsu dëddiili, ayaa xarmu, yaa naamuusu, yaa xutbasal jiili. Mooy xaside gi tàmbalee: yow mi nga xam ne yaay balluwaayu atte yi, yow mi nga xam ne yaay xetlukaayu nit ñi, yow mi nga xam ne yaay sang bi, yaay naamu, yaay làmp biy leeral waa jamono, yaay xutbub jamono ji. Nga xam ne sëñ bi moom li ma doon wax léegi dafa ne xutbu la woon Maam Mor Anta Sali. Li nga xamal ni kon maqaamam ci Yàlla àgg na, mooy ne fi nit di àgg, fi Cheikh Abdou Khadir Jilaani wala Cheikh Ahmad Tidiane, fi nga xam ne bu fa nit àggee ñu wax ne mooy xutbu samaan, moo fiite jamono bi. Baat boobu la woowee Maam Mor Anta Sali fii. Wax ko ne ko yow mi nga xam ne yaay balluwaayu atte yi, maanaam atte bu mas a lëj rek, wala koo xam ne masala mas na koo jaaxal rek, ci yow la koy indi, nga leeral ko, yow sang bi, yow làmp ba jamonoom, yow seen xettaliwaay. Daane ko nag maa ngi lay tagg, tagg woo xam ne li ma ci jublu, tagg wu dëggu la, woo xam ne wu neex lay doon, woo xam ne du doon waxi ay neen, waaye taggu cant lay doon ak ngërëm la ak màggal la, ngir li nga ma, ni nga ma yare ci tedd nga ak xam-xam ak i teggin ak ngëneel. Mooy li mu ko wax ne ko: sa usni alayka al yawma matxan muzayinan bi shi'rin ajibin mujisin kulla maquli, jazaan lima awlaytani min karamatin bi ilmin wa adabin wa majdin wa tafdili, fa anni jazaka allahu dunya wa fi xadin jazaan yuqirru al ayna fi kulli mamuli, wa abqaaka dahran xaakiman li xibaadihi li annaka tubdi l xaqa min gayri tabdili. Mooy yàlla na la Yàlla fay tey ak ëllëg, fay goo xam ne dana seral sab xol ci lépp loo bëgg. Yàlla desal la fi jamono ngay doon koo xam ne da ngay atte jaamam ñi. Li tax may ñaan Yàlla desal la fi mooy ne yow da ngay atte ci dëgg te dara mënut tax nga soppi dëgg. Loolu dana ñëw ci kanam tuuti bu ñëwee ci digganteem ak Lat Joor, maanaam ni mu daan atteel, li taxoon mu daan atteel buur yi te dëkkutoon ak ñoom, nga xam ne soxlawul dara, maanaam dëgg rek ci la mas di atte ak ñoom, waaye dara du pouvoiru àdduna, du lu ko nit mën a xëpp wala xupp ba tax mu soppi li muy àtte. Ci dëgg rek lay àtte moom Maam Mor Anta Sali. Te loolu seede ji ci gën a màgg mooy Cheikhul Xadim moo ko wax nii: la anta imaamul jiili qad fuqtahum maan bi ilmin saxiixin murshidin kulla jihiili. Mooy ne yow daal yaay imaamu waa jamono, ndax yaa leen kawe ci xam-xam bu wér, ba noppi yaay ki nga xam ne képp ku réer ci yow lay gindee, yow Maam Mor Anta Sali. Loolu Sëñ Tuubaa wax ne: falaw annahum lam yaxsudu kulla maxsadin la jaa'uuka bil alwaaxi turran bi tarxiili. Bu fekkoon waa jamono soxoruñ gépp soxor, iñaanuñ, la ñuy def mooy ne fañ seen dëkk yépp la ñuy gàddaay, bàyyi ko, ñëw indi seeni àlliwa ci yow nga leen di jàngal. Ndax lan? Lima xusta min ilmin wa xilmin wa nusxatin wa sabrin wa islaaxin wa kasfil awajiili. Mooy ne li tax loolu mooy ne yow li nga am ci xam-xam, li nga làq ci xam-xam, waaj amul sa waa jamono ko ci am. Li la Yàlla defal ci ak lewet akuk laabiir ba nga mën a joxe xam-xam boobu, man koo jàngale ci ak leer, loolu ci fasaaxa bu leer it, Yàlla defalu ko kenn ci sa waa jamono. Waaye li la Yàlla defal ci ak mën a muñ ak toggoo ay coona ci jàng ak jàngale ak jaamu Yàlla, loolu it kenn amu ko ci sa waay jamono. Waaye li la Yàlla defal ci ak yiw akuk yiwandal mbir yi, loolu yow rek yaa ko am. Ba noppi nag Yàlla defal la kasfu ci mbir yi, nga mën a taqali mbir yi, man ko leeral. Loolu it Yàlla defal la ko. Ba tey Sëñ Tuubaa seere: aqulu wa kam min maadihin wa huwa murtadun la ni'mal fatal xibrul muri kulla majhuli, wa kam mushkilin min yumnihi saara waadixan, wa kam min daqiqin qad jalaahu bi tafsili. Ñaata nit yoo xam ne nit ñu réer lañu woon, mujj nañ di tagg ak a sant ngir fóore ju màgg ji, maanaam wëlbatiku nañ di la sant ak a tagg ngir mujj nañ doon ay fóore ñoom, te bu du doon yow ñu doon ñu réer. Waaye nag ñaata problème wala ñaata lënt ci diine ñoo xam ne dañoo lëntoon ñëpp, nga mujj leeral ko Ak i sew-sew yoo xam ne yaa ko mujj leeral, leeral goo xam ne da nga koo tàqale benn par benn ba ñëpp man xam ko. Wa kam xaalimin qad saara faxlan li ahlihi walaw laahu lam yaxrif layaadan li tadlili. Ñaata boroom xam-xam ñoo mujj doon ay kooy ca dëkk ya nekk, te bu du doon yow duñ xam dara bay man di leeral dara, ay ñu réer lañu doon. Wax na laxat kashafal ishkaala turran jalilatun bi fatwan wa tafsiran wa majdan wa tafdili. Mbooleem lënti diine yi, mbooleem sew-sewi diine yi, lépp leeral nga ko ci ay fatawa yoo doon def, ay ubbee, tafsiral ko nit ñi, taqale ko, waaye leeral ko ci sa ngëneel li nga xam ne moom la la Yàlla defal, muy ngërëmu xam-xam. Daal di wax ne yow daal Maam Mor Anta Sali, boo bëggee xam ay jikkoom, sëñ bi nee na boo bëggee xam jikkoy Maam Mor Anta Sali mooy lii, mooy ne daraibuhu wala daraibahu sabrun wa safxun li zalimin wa ilmun wa taalimin wa sidqul awa aqawili. Boo bëggee xam jikkoy Maam Mor Anta Sali, Sëñ Tuubaa nee na mooy lii, mooy ku mën a muñ la woon, ab muñkat. Te Yàlla waxoon na ne inna Allaha maa sabirin. Loolu dana ñëw ci kanam tuuti. Waaye waxoon na it ne ku mën a jéggale ku ko tooñ la. Maanaam sëñ bi nee na Maam Mor Anta Sali jéggalaa kon la koo xam ne da koo tooñ. Te loolu Alxuraan waxoon na ne kenn du ko man ku dul boroom cër bu magee. Wa maa yulaqaaha illa su xassin xasim. Boroom cër bu rëy rek mooy man loolu. Sëriñ bi neen nag Maam Mor Anta Sali muñ ak jéggal ku ko tooñ ak xam-xam ak xamle ak dëggu ay wax, moom gisuma, gisul ku mel ne Maam Mor Anta Sali ci yii. Dane ko yii nga dajale nag moo tax yow yaa gën a sell ñépp, yaa gën a sell ay jikko ñépp, kon yaa war a jiitu ñépp, yaa jiitu ñépp. Fa man haadihi awsaafuhu wa xisaaluhu faqad xaasa sabqan baadiyan gayra masuuli. Koo xam ne nag lii mooy aw meloom, lii mooy ay jikkoom, kon kay làq na kawe goo xam ne jëratul laajte, kawe gu kawe na ñépp. Te ko kii mooy Maam Mor Anta Sali. Lii la Cheikhul Xadim seere ci moom, lii la Cheikhul Xadim wax ci Maam Mor Anta Sali. Te seere ak Cheikhul Xadim moo gën a wér jeneen seere ju dul moom. Bokk na ci liñ doon wax léegi mooy ne Maam Mor Anta Sali, xam ngeen ne Lat Joor moo sàkkoon ci moom nekk ak moom mu koy atteel mbir yi. Booba it buur yi, Lat Joor tuub na ngir Maba tuubal na ko, waa Kajoor génnee nañ ko, ni ngeen ko xamee ci histoire bi. Xëy na juguñu ngir jàngale histoire Lat Joor, waaye bi mu tuubee ba ñëwaat Kajoor ba Yàlla dogal mu jotaat ni nguur ga, daa sàkku ci Maam Mor Anta Sali ngir bi mu nekk ak Maba Poroxaan, dañoo gisoon, daa gis ci moom ay jikko yoo xam ne daal yéeme na, mu doyloo ko, Yàlla def ci moom digganteem ak cofal, mu sàkku ci Maam Mor Anta Sali mu di ko àtteel. Bi mu ko sàkkoo yin, Maam Mor nangut a dëkk ak moom. Ak booba ni jamono àggoon, nga xam ne boroom xam-xam yépp xëccoo bunti buur yi ak bëgg a leen a jege, bëgg a am ñoom ci cër dong la ñuy wut. Maam Mor Anta Sali moom, biñ sàkkoo moom ci lii, mu xam ne lii kat masuuliya la, ndax ne bu ko deful ëllëg yawmal xiyaam suñ borom mën na koo laaj. Muy àtte nit ñi ci seen diine lañ ca lënt, mu leeral leen ko, ngir wax ne sëñ bi sax wax na ci Masaalikul Jinaan ne képp koo xam ne dangaa nay ci sa xam-xam, bala nga faatu faw Yàlla nattu la ci loolee nga xam. Te Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne jottilil ma donte benn aaya nga xam ci mission sama xadiis yi wala sama li ma fi jàngale muy lislaam, na ngeen ko jottali. Loolu responsabilité boobu yi la Maam Mor Anta Sali yëgoon ba taxoon mu nanguloon Lat Joor loolu, ngir bu ko defutoon ñeneen ñoo xam ne seen intérêt yi àdduna wala bànneexu bakkan moo leen di jiital dem ci àtte ci lu dul dëgg, te moom mu man ko nekk fi defu ko te ñu sàkk ko ci moom. Loolu bu lee ñee bu ñu àttee lu dul dëgg, moom dana ci am responsabilité bu rëy, ndax man na ko te ci moom lañ ko sàkku, te bu ko defee ñu nangul ko ko ba noppi mu bañ. Looloo taxoon Maam Mor Anta Sali demoon di àtte ak Lat Joor. Waaye àtte gi li muy rëy rëy, da koo wut, da ko nanguuta masa dëkk ak moom ci benn dëkk. Fu masaana dëkk da koy wax mu wutal ko dëkk ca wet ga ngir bu ko soxlaa ma ne, waaye moom xalaatuta dëkk ki buur, ngir ne ak sàmmoom, ngir ne la fay jóge, musta nangu dara di jóge ci kër buur bay ñëw ci këram, musta nangu njaboot gi muy yar di dem ci kër buur ba, musta rawati nag jigéen ñàkki doomam, musta nangu ñu jaxasoog waa kër buur yi, mësu koo nangu. Loolu day wane rek sàmm gu nekkoon ci moom, day wane it ne atte gi mu doon atte Lat Joor, maanaam responsabilité bii dox digganteem ak boroomam rek la ci doon sàmm, waaye doonutoon ku bëgg cër bu àdduna. Ndax koo xam ne da nga koy atteel ba noppi, mësoo nangu sa njaboot jaxasoo ak moom, mësoo nangu sa njaboot dem fa, du jigéen ñi du góor ñi.
Mosoo nangu lu jógee këram ñëw sa kër. Yow nanguwoo sax di dem ci këram dafa fréquenté. Mooy ne yow la la fa yóbbu mooy mission. Da nga am heure yoo xam ne da ko joxoon, ay bis yoo xam ne bis ya la ñuy dajale àtte yi. Bu ñëwee day jublu ci saase ci àtte diine ya. Bu àttee la ko diine sant ba pare, day daal di wëlbati ko dellu ci këram, dellu ca njàngaleem akub yaram. Kon bu cërub Yàlla, maanaam mission Yàlla la doon taxawale foofa, taxawal diine ca foofee ci kër buur ya, waaye lu mu am wala daraja yóbbuwu ko fa woon. Kër Lat Joor, gis ngeen bi Lat Joor nekkee kër Ahmadou Yàlla, moom daf koo sancal Pataar, Maam Mor Anta Sali nekk fa, waaye mësta nangu dëkk ak moom. Waaye nag loolu, koo xam ne yaa war a jur ki nga xam ne mooy jëwriñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bu yonente bi jàllee moo gën ci mbindeef yi, kooku kum doon sa doom, du kiimaan, du kiimaan nga mel nii, du kiimaan nga mel nii. Noonu la bari woon xam-xam, noonu la baree woon jikko yu rafet, doonoon koo xam ne it ku laabir, ni ko sëñ jikko yi moom liñ ci wax léegi rek mooy ni ko sëñ bi leerale. Te tey Yàlla defaloon ko tawfeex yi moom Maam Mor Anta Sali, lim daan jàngale lépp, ñim daan jàngal, gis ngeen Soxna Jaara bi nekkee ci kër gi, ñëpp moo leen yoroon te daawu leen fayu, daawul fayu njàng, daawul, da leen daan jàngal ngir jëmmi Yàlla ak coono bi mu ci daan daj yëpp ci jàngal leen. Nga xam ne maas yu wuutee fa nekkoon, maas yoo xam ne dañuy doog a dal njàngum alquran, ñuy mokkal, ñuy jàng xam-xam, ñoo xam ne am nañ xam-xam waaye dañuy yokk seen xam-xam, ñoo xam ne ay fànn, ay fànn ci xam-xam. Li taxoon daara Maam Mor Anta Sali yaatu woon mooy ne mag ñi dañ daan laxas dem ci jenn daara ngir jàng fa benn matière ci xam-xam. Man la nga ne tey fiq lay jàngi fee, boo fa jógee doog a dem jàngi tasawuf fee, boo fa jógee doog a dem jàngi tawxiid fee, boo fa jógee doog a dem jàngi naxwu fee, boo fa jógee doog a. Maam Mor Anta Sali nag, Yàlla li taxoon daaraam bari, Yàlla da ko defaloon xam-xam boo xam ne mbooleem xeeti xam-xam yi lislaam yi da koo dajee woon, daa dajee woon ci moom. Nga xam ne ku fa ñëw fi nga nekk, da ngaa nekk ci université boo xam ne da ngay génn ci classe dugg ci classe, ñii dañuy génn yi, nga xam ne noonu la ko Yàlla defaloon. Noonu yi ci la nekkee dund dund gu teey gu barkeel goog yi ba ni mu fi jógee ci 29 Muharram 1299, tolloog 1200, 1300, am na ñoo xam ne 1881, 1881. Bu dee 1299 gi ci gàddaay gi, tolloog 1881 wala 82, ci la fi bàyyi ko. Moo ngi ñoo ngi denc ko deqale moom Maam Mor Anta Sali, nga xam ne noonu yi la fi bàyyi ko, doon koo xam ne it bi mu fi bàyyi ko, njëkk muy bàyyi, dénk na boppam Cheikhul Khadim, ndax Yàlla da ko defaloon tawfeex, moom it mu doonoon kasfu boo xam ngeen ne bokk na ci li tax ñu jot ci Cheikhul Khadim, moom Maam Mor Anta Sali, ndax sëriñ bi ci tàmbaleem njëkkoon naa bëgg a génn gàddaay dem, def na ko ñaari yoon ci tàmbaleem bi fi njëkkee, naar bu fa ñëwoon mu doon waxtaanam, mel ne ne sëriñ bi bëggoon, amoon na dogug dem, waaye Maam Mor Anta Sali aaye ko. Loolu yi dégg ndigalul waajur, daan na wax sax ne dégg ndigalul waajur moo ko may li mu am lépp tey, ndax bu demoon xëy na lii mu am du ko am, waaye dégg ndigalul Maam Mor Anta Sali tax mu toog di ko jàngaleel, mu toog nekk fa. Kon Maam Mor Anta Sali participé na ci lu bari, ndax bu fekkoon bàyyi woon na sëriñ bu dem, ñun tey lii ñu am duñ ko am. Waaye bi mu fiy jógee it daa woo sëriñ ba mu ñëw, mu xamal ko ne ko man de ku ragal bàmmeel laa, te fee ma jëm xamuma fa dara, dama bëgg nag li ñuy wax mettitu dee ak laaji malaayka yeeg, maanaam loolee lépp jëm ca xeetu bàmmeel daal, bu ma ci gis dara. Sëriñ bi ne ko nangul nañ la lool. Mu sàkk ci moom yéen mbooleem askanu Mbàkke yépp, suñu borom defal leen barke, ah coono jeex ci ñoom daal. Nga xam ne li suñ Musaa wax rek, ku yor santam bi booy judd rek Yàlla daal lay taxal barke. Sëriñ bi nangul ko loolu, mu dénk ko boppam, dénk ko ak njabootam, xamal ko nag it ne ko dégg naa ne da ngay sos yoon wu bees. Loolu it dañuy gis ne kasu Maam Mor Anta Sali moo tax mu xam ne sëñ bi dana sos yoon wu bees. Xamal ko ne ko nag, ndax Maam Mor Anta Sali xaadir la woon, te buñ fàtte ne moom moo jox sëriñ bi wirdu xaadir. Sëriñ bi xaadir la woon njëkk muy doon, njëkk muy àgg ci yenn martaba yi. Bi mu tàmbalee rek, Maam Mor daa jël ay waajuram, da leen a fekk ci yoonu Cheikh seen maam, mën nañ ko wax muy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, mu jël wird wa Maam Mor Anta Sali mii moo ko joxoon. Ginnaaw bi yees nañu ko ci niti gànnaar yu baree bari, waaye wird wi ndax loolu sax daan na ko bind moom sax, way na silsila boo xam ne daa wax ne silsilatul xaadiri yi Sëriñ Tuubaa way na ko, waaye Maam Mor Anta Sali mii moo ko joxoon wird wi. Sëriñ bi daan na bind ne moom xaadir la ci tàmbaleem. Maam Mor Anta Sali mii ko joxoon wird wi, mu jëloon ko, daal ko ne ko nag, laaj ko ne ko dégg naa ne da ngay sos yoon bu bees, nan ngay def ak tariixa yi fi nekk?
Sëriñ nee nañ sëriñ bi daal koy tontu ci xamal ko ne ko ni may def ak ñoom de mooy xamal leen ne ki yónni woon ñi indi woon tariixa yi nag moo ñëw léegi, moo ñëw. Bu ko defee Maam Mor Anta Sali de, ah, boo ko defee noonu de, boo ko defee danañ la wuyu. Maam Mor Anta Sali ko wax loolu, nga xam ne gërëm sëriñ bi nag, sant ko lool, dénk ko njaboot gi. Ba loolu yi ca la Soxna Anta Njaay moom yi xiira Maam Cheikh Anta mu jëm ca. Bokk na ci jikko ak rafetuk xam-xam ak nangu dogalub Yàlla, kooku Maam Mor Anta Sali misaal la ci woon mu kawe sax, ndax waajuram daa am rakkam ju ñuy wax Cheikhu Abdul Xaadir, Cheikhu Abdul Xaadir Mbakke, rakki Maam Mor Anta Sali la, Maam Balla ko jur mu jumul. Bi mu nelawee daa doon soppeeb Maam Balla lool. Maam Mor Anta Sali daa yónnee Maam Balla di waajuram bu góor wee leetar boo xam ne dafay wane ne Maam Mor mi ci raaya, ci daytalu nangu dogalub Yàlla ni Sëñ Tuubaa mel, nga xam ne lu ko Yàlla, lu mu def, lu Yàlla def neex na ko. Li muy wax ne du jëmale kenn ci Yàlla te ku wa kullu ma qad faala al jalilu fa saaka mutlaqan huwa al jamilu. Nga xam ne moom da jàpp lu Yàlla def rek loolaay la gën a rafet, mooy la gën. Sëñ Tuubaa moom foofu la nekkoon. Loolu yi mel na ni jeexiti Maam Mor Anta Sali ji da jaam. Maam Mor Anta Sali bi Cheikhu Abdul Xaadir Mbakke moom yi nelawee te Maam Balla amoon caw naqar lool, da ko bind leetar di ko defalal, di ko fàttali yu bari yoo xam ne boo gisee ni mu koy waxee da ngay gis ne kii ku nangu dogalub Yàlla ngi nii. Wax na ko ca fàttalikul di la wax maa ngi dénk sama bopp di la dénk rek nga jëfandikoo wax Yàlla ji muy wax ne allazina isa asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Waaye hadis bi wax ne it inna Allaha isa ahabba abdan ibtalaahu fa in sabara ijtabaahu wa in rada istafaahu. Ba tey laa yusibul muminu min nasabin wala wasabin hatta shawkatu yusaki ila kafara allahu taala anhu xatayaahu. Yooyu xadis yooyu la dajale ak aaya alquran yi di ko fàttali ne ko fàttalikul musibab Aadama alayhi salaatu salaam ba Haabil rayee, ba Haabil rayee mbokkam ma, te ñu bañ rayee Haabil ci Xaabil rayee mbokkam ma te mooy Haabil ci ak dund ak Aadama. Fàttalikul musiba ma Aadama moomee àndut ak loolu lépp mu nangu dogal bi Yàlla. Musibab nabiyina alayhi salaam mi ko daloon ci bi ñu rayee Amsa te mu metti ko ba mu àggoon ci bëgg a fayyu fayyin woo xam ne yéeme na, waaye suñu borom daal koy digal mu muñ, wasbir wa ma sabruka illa billah. Ay doomam yépp it faatu ci kanamam te ñoom ñëpp ci dundam, moom de Sayyidina Fatima radiyallahu anha. Waaye fàttalikul musiba ay nit ñoo xam ne say mbokk lañ ñu la jege, nga xam ne fii ni seeni doom lañ fi faat wala seeni mbokk ñuy dund, te ñoom ñëpp cofeel gi nga amoon ci sa doom ji lañ amoon ci seen doom yooyee, te seen doom yooyee sa doom ji fi mu àggoon te cell te ak mu baax ca la seen doom yooyee àggoon. Di ko fàttalikoo, di ko fàttalikoo, di ko dalal, di ko defal ba wax ko ci nag innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xayri hisaab. Daan ne ko xalamal loolu rek dana tax nga mañ. Daan ne ko nag bu ma dundee sama dund sa dund la, bu ma faatoo it mu doon musiba ci kaw musiba rek. Kon nga gis ne kon moom ku nangu woon dogalub Yàlla la, waaye ca ñi nga xam ne bu ñu wax dangu dogalub Yàlla dañ leen cay joxe misaal, ca la Maam Mor Anta Sali mi bokkoon. Te loolu leetar bii mu bind waajuram bii ci fa demu magam jooji wane na ko bu baax a baax. Kon nga gis dundu Maam Mor Anta Sali moo ngi noonu, doon boroom xam-xam boo xam ne ragal Yàlla gi ak nangoo xamle ak laabir gi te nangoo xamle ngir jëmmi Yàlla képp tax, ak doonte at niti buur yi, niti àdduna yi sàkku nañ mu ñëw di leen atteel ak nekk ci ñoom, mosuta nangu loolu. Moom daa gisoon ne lii am rek mooy ne daruura ji diine ji nga xam ne moom mënta ñàkk na koy def, li ci des nag moom soxlawul àdduna ak waa àdduna, waa àdduna leen bàyyee waa àdduna. Loolu yi suñ boroomi xam-xam yi jamono war nañ cee roy, war nañ ko bàyyi xel. Suñ boroomi xam-xam yi jamono tey, moo xam ñi xam-xam yi lislaam la wala ci yoon wi, war nañoo bàyyi xel lu mel noonu. Jaxasoog waa àdduna wala xam-xam bi nga yor yi nga bañ koo rëbbee àdduna. Sëñ bi bindoon na ci Masalikul Jinaan boole ci xam-xam yi amul njariñ, nga xam ne du jural nit ki lu dul ëllëg mbugalum bàmmeel, xam-xam boobu yi boo xam ne da nga koy rëbbee àdduna képp.
Kon dundu Maam Mor Anta Sali moo ngi noonu gu barkeel gi nga xam ne moo ñu indil Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Nga xam ne bu dutoon ak ñoom tey, li Sëñ Musaa Ka wax rek, bu dutoon ñoom wolof nasraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Ndax Cheikhul Xadim mooy ki nga xam ne moo ñu sauvé ñun ñëpp ci sawara, mooy ki nga xam ne nit ku ñuul, maanaam ñooy àdduna sax, waaye nit ku ñuul rawatina, waaye nag rawatina ab sénégalais moom, xëy na fii ci àdduna sax dana jafe, ndax nit ñi dañoo jubul, te li yi dox suñ diggante ak jéem koo xam bari. Waaye ëllëg yowmal xiyaam moom ku ne danañu ko ñeewe, ku ne réew mu mën a doon nag, bàyyiwuma men, danañu ñeewee am gi mu am Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu te amu ko. Ku ne danañu ko ñeewee, ndax mooy kenn koo xam ne Soxna Jaara dafa amoon yéene am ab Mustafa Ali, maanaam ab yonente, waaye Yàlla defal ko koo xam ne nag wax na ne: taqaddumal muxtaari afdalil basar, salla alayhi man yaquudu lil busar, taraahu fiya aynu kulli man nasar, alayhi taslima alladi durri xadar. Moo ne jiitu gi Mustafa alayhi salaatu wasalaam jiitu, képp kuy xool ci man nga koy gise. Man dama ñëw rek doon mujiza, wane ne Mustafa amul moroom. Kon Soxna Jaara li mébatoon, suñ borom defal na ko. Kon li ñuy jàngate ci dunduk Soxna Jaara, liñ ci mën a jàngate ci dunduk Soxna Jaara ak Maam Mor Anta Sali, li ñu gis ne mooy, njëkk a gis ne mooy ñaar lañ ñoo xam ne bi ñu ànd dañoo xamoon li leen boole. Maanaam ànduñu woon rek ci ànd kese nii, dañoo xamoon li leen boole ñoom ñaar. Mooy kii daa ñëwoon jàpp ne day wut ngërëmal Yàlla ci kër gii, kii it jàpp ne day am devoir wala daa am lu koy lislaam sant ci moom. Kenn ku ne di wut ngërëmal Yàlla ci sa moroom. Loolu bokk na ci li ñu war a jàng ne mooy sëy buy mën a doonati buy jug, balaa caa boroom a dem mu am lu ko lal, maanaam pas-pas bu ko lal. Ñun nag suñ jamono suñu sëy daa amul pas-pas. Pas-pas moo tax suñu yu bari di naax saay. Ndax nit ki bu fekkee day def te amul benn pas-pas bu koy def, lu dul ne day def ngir ne jamono xew na ci jamono, wala da koy def ngir ne naa ko def daal, lu mënta ñàkk la, wala bànneex lay ci wut rek, du ci am. Mais daa am pas-pas boo ci war a am, pas-pas boo xam ne nag pas-pas boobu bu dëgëree nga boole ko xam li la booleeg nit ki, day tax nga jàpp ni. Loolu bokk na ci li ci jiitu mooy jigéen wala góor kum ci mën a doon, bala ci benn taxaw, kenn ku ne war naa am àq yi la lislaam teg, sa borom teg la ko, nga ameel ko sa moroom, muy ay àq yoo xam ne da lay wóor ne da nga ko amal sa moroom. Loolu moom la kenn ci borom xam-xam yi doon wax, wala ci nit Yàlla yi di wax ne sa doom boo koy joxe, jox ko nit ku baax, ndax bu ko bëggee dana ko teral, bu ko bëggul du ko tooñ. Ngir jox ko ku ragal Yàlla, bu ko bëggee dana ko teral, bu ko bëggul du ko tooñ, ngir daa am àq yu lislaam doxale seen diggante. Bu ñaar ñëpp nag xamee kenn ku ne ni lii mooy sa àq sa morom, kenn ku ne da nga jéem a def sa kemtalaay kàttan ba sàmm àq yooyee. Te loolu bu ko kenn ku ne defee rek, société bi day daal di jag, dundi gi day daal di neex, sëy ba day daal di barke, am barke. Loolu bokk na ci li Yonent bi waxoon ne sëy yi gën a barkeel mooy sëy yi gën a néew ak can, ñoo ëpp barke. Waaye léegi mel na ne contraire ba la ñu gis, mooy ne sëy yi li tax barke ba yombatu ci it mooy bari ak can. Te soxna si xam ngeen ne ak canam bariwul, nekkul di laaj alal ju bari. Soxna Asta Walo mi ko joxe, kam koy jox jàngalekatu alxuraan la ko jox, boo xam ne mën naa am yeneen histoire sax, am na yeneen ñu ciy nettali, waaye la ci am mooy ne daal moom lañ joxe lu mën a xew ba doonul lu bari lu ñuy joxe, maanaam laajuñu ci alal, laajuñu ci alal. Ñoom jikko ju baax ji Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne boo leen ko gisee ci ku soxla seen doom, jox leen ko ko, ñoom moom lañ xooloon ci Maam Mor Anta Sali bi jox ko ko. Kon loolu yow miy joxe doom war nga cee bàyyi xel ci ne man kat sama doom ji jikko ju baax rek lay seet. Ki ma koy jox daal, ki ñëw ku mën a doon, bu fekkee jikko yu baax am na ci moom, dama ko koy jox. Loolu yi gis nañ lu muy gàllankoor, bañ ko baax, bañ wàccee yoon woowu rek, gis nañ lim ñu gàllankoor, coono yi ñu nekk yépp ci jamono mu teg ñu ko. Sëy yi coono yi nga xam ne ab sëy daa mujj doon soxla, doonatul li Sëñ Musaa wax, jigéen ñi soxla la ñu, yow yaay soxna, moom Soxna Jaara. Waaye loolu daanaka daa mujj doon yitte ak soxla soo xam ne yéeme na, nga xam ne doonutu doon loo xam ne dañ koy def, mooy ne dañ ko war a def ngir jàppe ko ak jaamu Yàlla, te bañ koo def ngir jàppe ko aada, jàppe ko fu ñu sàkkoo ngërëmal Yàlla, te bañ koo def jàppe ko foo xam ne dañ fay dem rek nekk fa ngir bànneex wala nekk fa ngir noonu. Loolu bu ñu ko jàppee woon rek, lu bari ci jafe-jafe yi ñuy dal ci suñ diggante yi, suñ société bi, du ñu daal. Waaye ñàkk gi ñu ko ñàkk jàppe loolu moo tax loolu di ñu dal. Beneen bi tam mooy fexe ba ku góor gi, jigéen ki, ku mu ci mën a doon, Lu mu bon bon mu xam dara ci diineem, ndax diine mooy loo xam ne mooy téye nit ki ba bu bëggee def leen li am xelam du ko ñeme, ndax dana ko leer ci ne diine mooy wax ak moom. Te diine ku muy wax ak yow da nga bàyyi sa xel lu baree bari. Te loolu li koy dimbali mooy xam dara ci diine lu bon bon, xam dara ci diine lu bon bon. Sëriñ bi daan na wax ne boole ngeen a boolee te ñaar lu mu gàtt gàtt na ku góor ki te ne ku jigéen ki ci diine, ndax boo leen ko deful da ngeen a mel ne boole ñaari gumba ci néeg boo xam ne amul làmp. Te loolu mooy daanaka li ñu gis ci suñ jamono, mooy li ñu gis ci suñ jamono. Moo tax jafe-jafe yi ñaam. Waaye ñaar ñu doon ànd ñoo xam ne dañoo nawlante woon, kenn ku ne da nga doon wuti Yàlla ci sa moroom. Maanaam lii nga xam ne ñenn ñi di utiliser góor ñi Yàlla, jigéen daa war a sàkku ngërëmal boroom këram, bëgg koo jàppe nag ab otage, wala bëgg a jàpp jigéen ñi otage ci loolu. Soxna si Maam Mor Anta Sali def doon loolu. Ni soxna si doon wute Yàlla ci moom li doon wute la doon wute Yàlla ci soxna si, ngir xam ne ne mën naa am ngërëmal soxna. Loolu it lañu leen góor ñëpp war a gëm, mooy ne ni sa soxna di wute ngërëmal Yàlla ci yow, yow it nga war a fexe di wut ngërëmal Yàlla ci moom, ngir mboolem li ngay muñ ci moom, li ngay daj ci coono ci moom, lépp ay ngërëm la ak i barke ak i daraja lu la Yàlla dencal ëllëg. Moom it naka noonu lu ko Yàlla defal ëllëg la, lu ko Yàlla yi dencal. Kon kenn ku ne war naa jàpp loolu ci sa moroom, fexe ba am jikko yu rafet, ànd ci mbañum rus, ànd ci kersa, ànd ci dimbalante, ànd ci jàppalante, waaye fexe ba bañ di umpalante, fexe ba communication lu manqué lool ci jamono, nga xam ne suñ technologie bi yóbbee nañ ci daanaka amatul, daanaka amatul. Loolu tax na problème yu bari daam. Fexe ba am communication, ba ñu umpante ci seen biir, di xamante, surtout jigéen ñi. Fexe ba bañ a am kumpu, bañ di nëbb sa borom kër, bañ di am kumpa ci ngeen bañ, fexe ba am communication ci moom. Waaye it société bi li mu gën a manqué mooy ab yar, démission yoo xam ne parents yi dañ ko démission carrément. Jàpp nañ ne xale yi buñ juddoo li leen ci war rek mooy fexe ba seeni yére rafet, buñ fo feebaree ñu faj leen, bu ñu lekk, bu lekk jotee ñu jox leen ñu naan. Fekk déedéet, li leen Yàlla doon joxe njaboot gi du loolu, ndax loolu moom Yàllaa ko warlul, ku juddu Yàllaa la ko warlul, mën kenn mënu ci dara. Ku Yàlla def ci bakkan bi ruu nga wàcc ci kaw suuf rek, Yàlla war na la, da nga solu, da nga lekk, da nga naan, da nga faju, loolu Yàlla wa. Waaye Yàlla dafa am jikko yar yoo xam ne Yàlla daf koo sarché waajur yi ñu war koo def ci njaboot gi. Loolu Soxna Jaara doy na ci misaal. Gis ngeen ne mësuta nangu njabootam, daf leen daan contrôler. Jamono yi ñu nekk ndaw, nga xam ne demaguñ daara, muy toog ak ñoom di leen nettali xista yi gaa yu baax. Lu mu ci jubluwoon, ñu màggaale ko. Sëriñ bi nee nañ mas naa di waxtaan ak xale, di ko wax wax ju yéeme ju tàng joo xam ne di ko waar, ba mag ma fa nekkoon ne ko: "Sëriñ bi, kii daf mel ni li nga koy wax xamagul." Sëriñ bi ne ko: "Damaa bëgg mu màggaale ko, damaa bëgg mu màggaale ko." Man xale bi mu am ci bi mu toll ci 3 ans, 4 ans, 5 ans, foofu yi lay jële jikko yu bari tàmbali koo am. Da ngay gis ne seenu toppandoo li Yonent bi wax ne dañ leen a bind ci fitra, fi ne environnement bi mu dund ñaar rek kay jeexatal ci moom, mooy yar bi koy ay waajuram di yar ak environnement bi mu dund. Da ngay gis ne fi ne xale bu ndoxoon sewet léegi nii nga yoru téere, da nga koy seetlu ci xale, nga yoru téere di jàng di wëlbati nii, da ngay gis moom it mu tàmbali wëlbati, wala mu jekki-jekki rek nga gis ko muy ŋàppi gémmiñ gi di def ay ses mel na koy jàng, ngir gis gém la xamul lan la. Bu dee lu bon yi noonu lay def ba suñ xale yi nga xam ne léegi dañuy bëgg télé yi, technologie bi, bëgg di seetaan yoo xam ne ay artistes yoo xam ne mooy loolu, dañ koo gis ci seeni waajur rek, wala environnement bi ñu dund tax ñoom it loolu rek lañ xam, daanaka loolu rek lañ xam, seen dund gépp ci li ñu ko jeexal. Soxna Jaara nag defutu noonu, dafa amoon contrôle ci ak njabootam, daan leen dajale, di leen nettali gaa yu baax yi, ba noppi di bàyyi ci xel xale yi liñ bëgg ak li ñu ban la cay nañu waxe, nañu doxe, nañu soloo. Contrôle boobu nag Maam Mor Anta Sali soxna si dañ ko amoon, moo tax résultat bii ñu am am ko. Kon war nañu, jamono war na dellusiwaat ci waat, bàyyiwaat xel ci côté boobu ci njaboot gi, mooy bañ a bàyyi xale yi buñ lekkee ba suur, naan nañ ba màndi, lekk nañ ba suur, sol nañ, wér nañ, ñoo ngi ci defuñu dara, ñoo ngi ci jàmm, nga bàyyi leen noonu. Déedéet, waaye war ngaa am sa bët nga teg ko ci ñoom, di seetlu yu bari ci ñoom. Ba noppi nag teewul yar du ñëpp a ko man, maanaam du waajur yëpp ñoo mën a yar, yar ñu néew ci nit ñi la ko Yàlla defal ñu man ko. Du waajur wu ne mën a yar, du waajur wu ne moo mën a yar. Waaye fexe ba am xale bi di bàyyi xel ci, ndax ci jamono jooju yi lay jëlee jikko yu bari, ci lay jëlee ci xolam, ci lay bëggee yu bari, ci lay bañee yu bari. Fexe ba nag bëgguloo ko yu baax yi ci jamono jooji, bañ loo ko yu bon yi, loolu waajur yi mën nañ ci lu baree bari. Te gis nañ ne soxna si def na ci liggéey bu am solo ci nettali gi mu daan nettali sëriñ bi. Gis nañ sëriñ bi mujj moom gawari gu waxuma la Mamor Jaara, Sëñ Basiir wax na ne Ci gawari guddi yi la daan bokk, ndax 100 rakk la daan naafile guddi kaamil Alxuraan. Sëriñ bi moom dañ koo jëlale, Sëriñ Tuubaa moom dañ ko jëlale, koo xam ne dawul nelawal moom, nelaw wala dawul xaar fenn moom dañ koo jëlale. Te loolu Soxna Jaara ko def ci ñoom, seenu ndaw la ko def ci ñoom. Kon loolu it société bi soxlawaat na leen ci côté boobu. Waaye société bi soxna la Soxna Jaara ci misaalu ay jigéen ñu bokk kër di ko dund, maanaam bokk boroom kër di dund ci biir kër ga. Loolu moom ni mu dundee woon ak ñi mu bokkal boroom kër, loolu misaal la ci.